Leen carte, carte baaxul. Léegi nga ne léegi sàcc baax na. Kii carte xaalisam, nga ne ko doo fi carte sa xaalis. Ah, léegi ci sàcc suñu xaalis, nga ne ko yow yaa jëlal, yaa moom, yaa bon waay. Yàlla, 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 combat bu ne gañe nga ko, yàlla. Waaw, du ma la may weeri sax. Combat bu ne yàlla gañe nga ko, waaye combat bii yàlla mënoo koo gañe de. Amoo benn sëriñ bu la mën a ñaanal ba ngay gañe combat bii. Yow nga ne jeunesse bi ngay xeexal, jeunesse bi seen yaakaar leader di président Ousmane Sonko, nga ne moom ngay xeexal. Yow, ñun jeunesse bi Ousmane Sonko lañ bëgg, nga ne yow Ousmane Sonko ngay xeexal. Yow xanaa xeexaloon ñun jeunesse bi? Ousmane Sonko di représenté jeunesse yi, di leen xeexal bañ egsi fii, nangutu seen réew ca yàqkat ya. Ah, les jeunesse bi ñëw leen bokkaat dunde seen yaakaar, seen réew dara ñàkkagu leen ko. Mais balaa looloo am, dañoo jàpp loxo sàcc yi. Yow ñu jox la jàpp loxo sàcc, nga ne déedéet du ci dal. Te yow nga ne King Saliou day carte xaalis. King Saliou carte wut xaalisu Sénégal, xaalisam lay carte. Nga ne danga ko xeex. Farba Ngom sàcc xaalisu Sénégal, nga ne Farba baax, King Saliou mii carte xaalisam baaxut. Waaye yaa mën a fen waay, yaa mën a fen waay. Xaalis bi King Saliou deful kañot naan damaa feebar faj leen ma de. King Saliou deful kañot naan damaa feebar faj leen ma. King Saliou bu carte bu sàccee suñu yoon nekku ci. Wa ko wati sa wati su ko bona bona bon, rëdd sa rëdd wu ñaaw ci sa digg bopp bi na xàng xàngaaral sa bopp bu jaawaloo boobu, nga ne da ngay yeddaate. Yaa réew te yow da ngay taxaw sa fii TikTok bi dagg saa ngay ndey. Bu ne wax rek nga ne tëllëg sa live, ndeke ay abonné nga doon wut. Patriote yi nag dese ngeen a des abonné de. Na mat bu mu laal suuf. 1 million bi na rës, 1 million bi na rës. Des abonné bi na gaaw, na gaaw, na gaaw ca waaja. Waaw, ca yelaa off. Waaw, yelaa duñ ko wayal ku reew. Xam nga yelaa sa tur woowu da nga ko laaj tewut. Yelaa off, off mooy fay ki ngay mujj de. Waaw, King Saliou nag, yow yelaa fenkat nga, sàcc nga àndal muy Farba Ngom. Yow ngay bañ King Saliou carte, nga ne jeunesse bi bu leen carte, carte baaxut. Léegi nga ne léegi sàcc baax na.
Jubal jubanti. Léegi Sénégal bu jub jubal jubanti boobu noonu, ñun bu réussir suñu bamba maase na, lépp lu ñu soxla woon am nañ ko. Jub jubal jubanti boobu noonu, bu fekkee leen ne carrément dëkk bi jub na, ah, magistrat yi tegu nañ ci yoon, non, justice bi tegu na ci yoon, li nga xam ne moom mooy homme de tenue tegu ci yoon, nit ñi tegu ci yoon. Ñun loolu lañ doon xeex, te moom mi loolu la commencé woon a ñëw di dëggal. Ndekete yoo yaay ay fen la woon, ay fen la woon, parce que xam na ne Sénégalais yi émotionnellement foofu nga leen mën a jaare, mais boo leen jaarewul ci émotion mënoo leen leen a am. Léegi nag comme que xam na ne Sénégalais ne ci émotion nga leen di jaare pour mën leen a am, non, après moom day taxaw quoi, féetoo ci côté bi nga xam tey sam tolli Sénégalais dafa gaaw a gis boppam, xolam dafa gaaw a tooy. Mu ne kat non, li muy wax nii dëgg la, parce que xbet bi muy xeex nangam sangam te ay waay na max yooyu noonu, moom moo ko fi wax. Moom moo nekk carrément ne buñ dindee loolu sax du tere nekk carrément jeunesse bi dinañ am ay application yoo xam ne dinañ ci mën a jouer. Man aaya ba kenn mu jouer, comme neex na nga jouer, sa problème la, lijjantiwuma ko, parce que nit ku ne am na droit def li nga xam ne moom la sentir. Mais leen rek la ñuy bañ mooy bu leen influence suñu jeune frères yi, bu leen influencer kenn comme ni ko ñenn ñi di defee, ñenn ñi ñu koy defee. Ñun influenceuse boobu, influence boobu la ñuy bañ. Ay sama code promo, ay nangam, parce que am nga 1 million d'abonnés, am nga 500 000 d'abonnés, bam war la mën a jaral ngay encaisser xaalis bi nga xam tey sam xam nga ne xaalis bi lewul, parce que ay jullit lañ, qu'on se dise la vérité, ay jullit lañ. Boo nekkee jullit nag nga xam ne Yàlla bëggut lii, non, da ngay doxalee loolu. Guys, man noonu laa ci waxee ak yéen. Képp ku ci mën a gaa bàyyi carte xaalis, bàyyi ko. Barki alxuraanu karim, du looy gañe lu lay njëriñ. Wallahi lazim, ñu nag yéen ay frère lañu. Ngeen carte xaalis du tax ñu du sànni leen, ngeen bañ a carte xaalis du tax ñu sànni leen. Suñuy frère ngeen, ñu nag yéen ñoo bokk, ñoo far, ay Sénégalais lañu. Xam nga loterie nationale sénégalais yee ko moom. Kon man du ma ci aaye kenn loo xam ne tey instant mag la, parce que bi ñuy bind dañ nekk carrément moins de 18 ans du ko jouer. Kon képp koo xam ne am na 18 ans mën na koo jouer, c'est son problème. Mais fexe leen ba yéen ñi am ëpp 18 ans ëppale ko, bés bu ngeen gisee xale bu fa dugg di ko jouer, aaye leen ko, ngeen tere ko, parce que kooku noonu tey instant bi il n'est pas encore mûr, il n'est pas encore mûr.
Parce que booy ci am problème yëpp tey, am na booy yoo xam tey sax ñu ngi leen di dugal kaso. La moo leen yóbbu kaso? Parce que dañoo joué, joué, joué ba amatul lu ñuy joué, ñu tay la yëfu jàmbur, wala ñu sàcc xaalisu jàmbur, wala ma poussé leen à ce que ñu jël seen portable yaay wala seen portable papa, fekk ci ay nattu jàmbur, jël ko dem parier ko, joué ko. Après boo ci gañee, li nga ciy gañee, lan nga ciy jënd? Tubéy nga ciy jënd, dàll nga ciy jënd, portable nga ciy jënd, moto nga ciy jënd. Munoo ci def business ba mu taxaw, parce que xaalis bu lewut munoo ko def business mu antu. Munoo ci def business bu antu. Man mosuma gis un kàttikatu xaalis boo xam dafay taxaw ne carrément maa ngi koy def te gagné naa ci temps. Amul. Dañu waxante dëgg. Elon Musk Bambey cagnotte man, waa ji xam nga ko de. SMB xam nga waa ji de. Loolay bañ boo demee ci live am ba bindal ko cagnotte man, bindal ko Elon Musk Bambey, ca biti la lay jëmee, ca biti la lay wax. Kon gars yi, dem leen ci commentaire ngeen bindal ko Elon Musk Bambey wala ngeen bindal ko cagnotte man. Bu ngeen ko bindalee cagnotte man, incha Allah rek di ngeen xam dootoo leen ko defati. Boo la leen di def si saa si. Yàlla off bàyyeeguma la de, barki alxuraan pareeguma ci yow. Te nee naa la bu su ma paree ci yow, dootoo waxtu lu Sénégalais di dégg, dootoo déggati Sénégalais yi, dootoo waxtu luñ dégg. Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Mia Bel kooku waroo na sax mité, da nga ko war a bloqué directement. Merci beaucoup Mia Bel. Maa ngi leen di ziar encore une fois, di leen wax ne leen suba même heure, même fréquence, parce que démb damaa dem bay waaj a ndogu, munoo fexe ba ndogu parce que gars yi dañu bëgg ma leen di jël quoi. Mooy loolu. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex, taysiir, najaak salaam ci barke Seydina Muhammad. Di wax ne lépp lu ñu fi wax rek, loo xam ne tey instant mu toll nii luy njëriñ la, ñun loolu la ñu bëgg. Tey lépp lu ñu wax rek dafa nekk loo xam tey instant mu toll nii daf ñu war a jëriñ, mais nekk loo xam ne instant mu toll nii dafay.
Ah, Maodo fi.
Waaw, ay salaam. Dama leen di wax ne carrément lépp lu ñu fi wax rek dañoo bëgg mu nekk loo xam ne daf ñuy njëriñ, mais après nag on passe à autre chose, dox ci li nga xam ne moom moo nekk les actions du gouvernement. Parce que tey bu ngeen demee ci information, da ngeen di gis ne li nga xam ne moom mooy barilu pétrole yi commencé naa yokku. Instant bi ñu ngi toll ci 2 millions. Ok, 2 millions, presque 2 millions, 2 700 000 baril yoo xam te instant bi toll nii c'est un produit brut la ñu am, yoo xam ne dañ ko war a filtrer instant bi toll nii. Kon tey instant bi toll nii affaire yi mi ngi avancé. Puisque nag mi ngi avancé, ku ci nekk instant bi toll nii war naa mën a xam ne li nga xam ne moom lañ doon taxaw di ko wax démb moom moo nekk tey. Li nga xam ne moom lañ doon wax démb, instant bi toll nii moom moo commencé am tey. Parce que tey dañoo Yàlla daf na nattu ñu am ay njiit yoo xam ne dañu doon wax nañu ko carrément lii mën naa nekk, mais gëmuñ ko woon. Parce que li tax gëmuñ ko woon moom mooy tey instant bi dafa amoon ñoo xam dañu doon nax, dañu doon nax, woon nañu ko carrément yéen da ngeen a war a noppi toog fi ngeen toog. Après ñun à chaque fois ñun ñooy dem utali leen, ñun ñooy dem négocier les contrats, après yéen da ngeen di toog rek di ñu seetaan quoi. Te fekk demewut noonu. Di leen faire attention ci genre yi nga xam ne tey instant bi am na ñeneen ñuy ñëw ñu mel na ñoom, ñoo xam tey instant bi duur rek mooy seen métier, fenn dajale, détourner attention nit ñi, wane affaire de man damaa baax, ñeneen ñi dañoo bon, mooy genre gii. Te nag nee naa ne bés ma paree ci yow, wallahi lazim dootoo ko defati. Kon gars yi.